Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit Abdou Jàmm yi, Kër Samba Gàncax, nuyu naa leen, nu mën naa leen, maa ngi leen di ziar. Gis naa commentaire yi, gis naa abonné yi, na gën a yëg rek te incha Allahu rabbi chaque fois la ñu génnee njëriñ jox ko jaamu Yàlla yi. Ñëpp mënuñ jotee suñu, waaye nag li ñuy joxe nii képp ko utiliser rek incha Allah. Tey nag ci wàllum ndox laa ñëw. Yow mi tëju, yow mi jaaxle, yow mi umu, yow nga xam si biir dafa dëgër, mënu am ñaar dërëm, mënu am ñetti dërëm, wala loo am mu dem, da ngay bàyyi ba guddi jot, ba heure bi ngay tëdd, ba heure bi ngay tëdd, bu dee sa nekk am na lal, da nga jël kaasu verre. Gis nga kaasu verre nii ngay jël kaasu verre bu transparent, nga def ci ndox bu mu fees, nga jël sa billet, yaa xam 1000 francs la, yaa xam 500 la, yaa xam 100 francs la, yaa xam 10 000 la, nga dugal ko ci biir. Seen ndox nag du yàq xaalis, nga dugal ko ci biir, jàng benn faati ëf rek, nga def ko suufu ron lal bi. Bu amul lal rek nga tekk ci néeg bi rek, nga bàyyi bu suba. Boo xëyee suba teel, balaa ngay wax ak kenn, balaa ngay wax ak kenn, nga jël ko, génne xaalis bi tekk na le, jël loolu sangoo ko. Bu soobee Mawlana tabaaraka, nga ñaan li ngay ñaan ci wàllum alal, ci nga ñaan ci rek sa yéene yow, wallahi la ilaha illa huwa, yow di nga gisal changement sa bopp. Loo doo boo daawuloon yor di nga yor, luy ñëw di dem dootul demati. Mooy ndox dafa bëri njëriñ ba ci ne dama ne guddi booy dem ba waaj a tëdd, da nga ut kaasu verre, ngay ut kaasu verre nii, def ci ndox, kaasu verre, waxuma la kaasu kaw, kaasu verre nga def ci ndox, yaa xam 500 la, yaa xam 1000 francs la, yaa xam 1000 la, yaa xam 2000 la, 10 000, nga jàng faati ëf, dugal ko ci biir, te ko suufa lal bi, wala nga tekk foo xamante ne daal kenn du ko laal, nga fanaan. Boo tëdd nga koy def nag, mais boo koy def nag doo sol daal, tànku neen ngay def, nga tëdd nelaw. Boo yeewu suba teel, balaa ngay wax ak kenn kenn kenn, nga génne bii 10 000 bi, ñaan li nga bëgg yëpp, ëf, nga dem mu jiitu sa yaram. Incha Allahu rabbi, boo ko defee, wallahi lazi la ilaha illa huwa, di nga gis changement boobu. May nañ ko, mën nga utiliser ndox tamit. Dafa am secret ci nekkaat, dinaa leen ko jox tey. Par exemple, lundi ngay tàmbali, da ngay root ci robinet bi. Lundi nga root teg, mardi nga root teg, mercredi nga root teg, jeudi nga root teg, vendredi nga root teg, samedi nga root teg, ba dimanche. Léegi am nga juróom-ñaari ndox, jour bu ne am nga ndoxam, nga boole ndox bi yëpp. Bu la neexee nag mooy ut sa benn butéel bu mag rek. Lundi nga root, bàyyi ko foofu mu toog, suba gi nga koy suba nga bàyyi mu toog, mardi bi nga rootaat ci, nga bàyyi mu toog ba mu mat 7 jours, mooy dimanche bi quoi. Léegi dimanche bu jotee si ngay jël def ci limon, ndox li nga jël limon pressé ko ci, def ci parfum bu leen neex, nga koy sangoo. Wallahi la ilaha illa huwa, énergie yu bon yi, onde négatif yu bon yi, sa yaram day purifié wu, day set, day laab, sa yaram day neex. Ba pare loo jóg di uti, suñu borom da la koy yombalal. Ndox dafa yéeme. Exemple laa leen di jox tey. Boo jëlee kaas wala pot wala suwa, lu mu mën ci doon, nga def ci ndox, nga def ci ndox, doo ko tëj nag, doo ko ub, nga def ko sa néeg fi ngay fanaan, yaa xam suufu ron lal bi wala ne la nga takka pendant un mois, da ngay jékki-jékki gis ndox mi jeex. Cat yu bon yi, liggéey yu bon yi, foofu lay jëm. Yow mi bëgg liggéey mu tëll sax, jëlal kaas rek wala bidon rek, nga def ci ndox mi, bu ko tëj, nga def ko néeg bi ngay fanaan pendant un mois laa la may, da ngay gis ndox mi day wàññeeku, onde négatif yi day jëri génnee. Ndox day dund, ndox day dund comme ni ñuy dundee nii. Cat yeex, làmmiñ yu bon yi, foofu la jëm. Moo lay wane ndox dafa bëri secret. Naan lañ ci xam nag baax na, même naan bi sax booy taxaw di naan du dindi mar, boo toogee di naan nag si la yaram bi di ko sentir. Ndox dafa bëri ay secret yu ci nekk yoo xamante ne mënuñu wax lépp, mais dama leen jox quelques détails rek ngeen xamee ko noonu. Yow mi bëgg daal sa affaire jag, sa yaram set, lundi ngay tàmbali root ndox teg, mardi nga root teg, mercredi nga root teg, jeudi noonu, vendredi noonu, samedi ba dimanche nga am nga 7 jours. Après septième jour bi nag nga jël limon def ci ndoxu limon, def ci, jël parfum bu neex def ci, di ko sango pendant 7 jours, nga xool wala bu ko ëppee tamit, wallahi di nga gis sa yaram, macha Allah. Nee naa leen Kër Samba Gàncax njëriñ la, xéewal la, sutura la, tawfiix la, parce que dañuy joxe loo xamante ne ñii mën na ci am ay millions. Li leen jox nii gars yi ay millions lañ ci laaj gars yi, mais nag àdduna lépp looy liggéey si ngay jaamoo Yàlla. Li ñu soxla ci mooy ngeen ñaanal ñu Yàlla rek, Yàlla guddal suñu fan, barkeel suñu mbir, te képp ku jëflante ñun boobu léegi Yàlla mu ñu suturaal. Alhamdulillahi rabbil alamina. Kër Samba fii kott la, fii dong la, secret fii lañ koy joxe, di ko baxee jaamu Yàlla yi. Damay faral di wax ne xam-xam boo ko joxul doomu aadama, jox ko suuf si. Dafa am loo xamante ne nag dañ koy génne jox ko doomu aadama yi. Am na loo xam ne ku ko sol nag da ngay ñuqi wala nga ñàkk pour nga mën ko jëriñoo. Kër Samba Gàncax am ngeen jaaraama, jërëjëf.